Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, ñoo ngi leen di jaajëfal saa su nekk ci teewlu bi nga xam ne yéen a ñu koy teewlu. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci seen deuxième numéro spécial mode tabaski 2022. Ñu ñëwoon fii ci ñaari tali Daaru Salaam, seet si woon fi waa kër Faye et Frères Couture, soppay Serigne Abdoul Ahad Mbacké. Moom nag mu doon ko xarañ lool ci wàllum ñaw, ànd ci ak équipe bu dynamique bu mën li ñuy def, lu ci mel ni ñawu góor ak ñawu jigéen, robe, taille basse, marinière, grand boubou wala baylaat. Ñëw leen daw ci gaaw seet ci waa kër Serigne Abdoul Ahad Mbacké, c'est Faye et Couture. Ñoo ngi sàkku ngeen gën di wéy di abonné ci seen chaîne bi di Texcom TV Bamba. Jërë ngeen jëf. Kon nag suñu mbokk internet yi, comme ni ngeen ko gisee, ñoo ngi nuy toog ak borom Faye et Frères Couture, soppey Serigne Abdoul Ahad Mbacké. Xanaa du ñu def rek lu dul bàyyee ko kàddu yi mu présenté wu. Sëñ bi, ñoo ngi lay ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi siyaare bu baax soxna si, di jéggalu bu baax ci dérangement bi nga xamante ni déranger nañ leen ko, sonal leen lool, di leen masawu bu baax a baax a baax a baax. Bu loolu weesoo, ñu ngi tuubaat bu baax, di ziare mbokki taalibe yëpp, di ziare suñu ñaari waajur, leen ñaanal Yàlla gudd fan ak wér di yaram, di ziare sama yaakaar teeg ëllëg si Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul, di ziare bu baax a baax a baax sama yaakaar teeg ëllëg si Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul mi gën ñëpp, di ziare sama sëriñ, sama wasila si Abdou Lahad Mbacke bu Touba Juwaalo. Maa ngi koy ziare bu baax a baax, di ko nuyu si nuyoo yu gën a baax si nuyoo ya, di ziare Sëñ Xaadim mi nga xamante ni moom mooy def émission bi, di ko ñaanal fu mu bëgg a àgg yàlla na fa àgg, mook soxna si mu àndal, fu ñu war a àgg rek yàlla nañ fa àgg si kàttanu Yàlla. Di ziare ñëpp daal, di ziare sama apparenté yi, ñoom Baye Lamine, ñoom Pape, ñoom Mohamed Sène, Mohamed Ndiaye, di ziare ñëpp, di ziare ñoom Pape Ndiaye Zukurula di fi ñawee, ñu ngi leen di ziare ñoom ñëpp. Waa di tuubaat bu baax a baax si kanam.
Waaw jëriñ, bëggoon nañoo xam kañ nga taxawal bërëb bii nii di Faye et Frères Couture.
Waaw, bërëb bii nag 2016 la fi taxaw. Bërëb bi 2016 la fi taxaw, 2016 bi. Mais daanaka biñ nekkee si ñaw ak léegi mu ngi bëgg a def ci ren, yaakaar naa 16 at biñ nekkee si ñaw ak léegi. Waaw, daanaka biñ nekkee bërëb bi ñu doon jàngee métier, def nañ fa daanaka lu tolloog diiru 10 at bay waaj a tegal. Biñ ñëwee fii ak léegi nag daanaka defagul, defe naa 7 at defagu ko, ay 5 at lay tollool wala 6 at su ma juumul moom lay tollool. Daanaka yàggaguñ ci noonu daal.
Fan nga jógee ñëw fii nii wala si dëkk bi nga cosaano?
Waaw, man Joal gi laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee. Waaye nag samay waajur moom fii du seeni cosaan. Fi ñu jógee ñëw fii nag moo ngi tudd Bakamaak, foofu la ñu jógee ñëw fii nii. Fii nag man dama naan fii mooy sama cosaan, parce que yaakaar naa fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee, fii laa defee sama lépp. Daanaka kon mun nañu wax ne fii mooy suñu lépp daal. Waaw, fii lañ amee suñu teraange yi ñu am yëpp ak lépp lu ñu am rek, fu ñu egg rek daanaka fii la. Mosuñoo génn tamit sàkku ji xam-xam fenn, lépp fii lañ ko sàkkoo, lépp fii lañ ko amee, waaw.
Naka nga dundee événement tabaski bii nii 2022?
Ah, événement tabaski bi de nañ ko dundee xanaa rek comme nañ ko yàgg di dundee, maanaam jox clients yi cër, maanaam dañu waxanteeg ñoom ñuy sàmm suñuy kàddu ba buñ ñëwee maanaam ñun ak ñoom duñ am réeroo, ak maanaam buñ xasee ba encaissé seeni ñaw, bu dee dañuy toog ñàkk a nelaw sax daf ñu koy jaral, dañuy toog duñ nelaw daanaka di liggéey ba 5 heures du matin ba 4 heures du matin dallu. Boo defee lu mel noonu ba beneen jour nga defaat noonu toujours ba événement yi ni muy jeexee daal noonu lañ koy jàppee. Waaw, nga xamante ni daal dañu bëgg lépp baax daal mooy tax ñuy doxee noonu.
Xam clientèle yi ñu ngi ñëw bu baax a baax, ak ñan nga faral di ñawal?
Waaw, clients yi moom ñoo ngi ñëw, wax dëgg fa neex Yàlla. Waaw, ñoo ngi sant bu baax, ñoo ngi ñëw ni ñu war a ñëwee. Daanaka ñi ma faral di ñawal moom mënu ma leen a lim, wax dëgg fa ne Yàlla, ndax ku lim moom da ngay juum. Waaw, ku lim da ngay juum, waaye daanaka maa ngi sant sama client yëpp, képp koo xamante nii yaa ngi béggee Faye Frère Couture soppee Cheikh Abdou Lahad Mbacké, maa ngi lay ziare bu baax a baax a baax, di la jox loxo sama client yëpp. Waaw, ñu ngi lay ziare bu baax a baax, di leen wax ne daanaka yéen a si jàpp, ndax maanaam ñun buñ ubbee fii nii tamit maanaam client yi ñëwuñu amul importance, daanaka client yi ñoo ñuy yóbbu fu ñu mën a eggee daal.
Maanaam yan tisi ñoo génn ci tabaski bi yi nga faral di gis, nga xam ne ñoo génn ci tabaski?
Waaw, tabaski bi moom bëri na tisi yu génn, parce que lu mel ni pirxa bi génn na, doon borode la, rafet na lool. Am na mbasin riche yu génn tamit, lu mel ni Golden King bi, yooyu noonu rafet nañ lool. Ak tisi yi nii may dagg nii ci tabaski bi lañ génn, ak yeneen xeeti tisi daal yoo xam ne daanaka yëpp mënuñu koo lim. Waaw, bëri nañ lool yi génn, rafet lool tamit. Te jigéen ñaa ngi ciy xotti di indi, ñoo ngi ciy ñaw. Boo xoolee fii nii si kaw daanaka bëri na fi lool sax.
Lan ngay wax ñi nga xamante ne ni ñoom nga bokkal liggéey bi fii ci place bi?
Waaw, ñi ma bokkal liggéey bi si place bi, li ma leen di wax mooy ñu gën a góorgóorlu rek, ku nekk xam li la fi indi, ku nekk xam ne moom métier bi moom daanaka ku ci yàgg daanaka yaa ci yàggal sa bopp. Parce que boo ñëwee jàpp ne métier bi moo la indi rek, def sa fulla ak sa fayda ak sa pas-pas si métier bi, di nga ñëw sax si place fekk fa ay nit ñoo xamante ni daanaka ñoo la fa jiitu fuuf, mais yow fulla ba ngay ñëwee ak pësteef ba ngay am maam dina tax nga raw leen daal, nga jiitu leen. Waaw, yooyu yëpp daal ñoom man loolu laa leen di conseil, parce que foofu laa jaar, ñu am fulla am fayda ci la ñu nekk. Waaw, daanaka xam ne ñun moom lépp lu ñu leen di wax ak lépp lu ñu bëgg maanaam ñoom ñu koy def seen njëriñ la ëllëg. Waaw, ndax daanaka boo xoolee man mii di wax ak yéen, ki nga xam ne moo ma jàngal métier tey gii nii, lim ma doon def yëpp ak lépp lu ma mënoon a def mu may naqari tey neex na ma, parce que yaakaar naa maa ngi ci sama métier, sàccu ma, defuma leen loo xamante nii dinañ ne waaw diw a ngi nii, xool leen diw. Loolu ñoom ñoo ko def si man, maanaam muy métier bi ba moo tax maanaam wariwuma leneen lu dul lu mu am doyloo ko. Loolu man maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Ku mel ni Alaaji Seen nekk marché bu ndaw, ak ku mel ni Daouda Keita, maa ngi ñaan Yàlla suñu borom yërëm ko. Ñuy tuubaat bu baax a baax. Boo gisee ñu tudd Daouda Keita suñu xool xaw a tooy, maanaam dafa wàcc. Xam naa suñu Xaadim sax xam na bu baax ki may wax. Daanaka dafa def si ñun lu bëree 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 bëri. Yéene woon ñu nag maanaam doonoon patron boo xamante nii dafa jafe ci biir patron yi, maanaam liggéey ak nit ki ba pare maanaam yéene ko dafa jafe, ndax bëri na ñoo xamante tey ñoo ngi liggéey ak yow mais Yàlla xamante ni bëgguñu sax nga dem, mais kooku maanaam dafa jafe si biir nit ñi. Li muy liggéey ak man yëpp, diir moo fa def yëpp, Yàlla xam ne ay yoonte bi dem na sax ba daf ma doon ñaanal ne ma damaa bëgg nga wuti sa place boobu. Man maa ko doon naan damaa bëgg a toogaat ba si kanam ngir maanaam jàmm ji ma may ak salaam bi ma mayoon ak yéene bi ma yéene woon, looloo taxoon lu mel noonu. Moo tax daanaka bi mu wàccee damaa ñàkk lool, damaa ñàkk lool. Lu nekk defal na ma ko nag. Waaw, man lépp lu ma def rek maanaam ci moom laa ko gisee.
Maanaam ku la soxla woon fan la lay fekk ak si ban numéro la lay jotee?
Waaw, ku ma soxla woon bërëb bii nii ma nekk nii di Daaru Salaam quartier Amdalaay, fii la may fekk, wala mu fekk ma ñaari tali, bu fa ñëwee dina ma fa fekk. Sama numéro téléphone ku ma si bugg a jot da ngay def 78 488 84 93, mbaa nga woo ma ci 78 558 21 60, mbaa nga woo ma ci 76 602 78 90. Yooyu yëpp daanaka ku ma si woo di nga ma jot ni ma war a jotee. Bisimilah.
Lan ngay tàggatoo ak ñi lay seetaan ak lan ngay wax sa clientèle bi?
Waaw, li may wax ñi may seetaan mooy maanaam bu dee sama mbokku tailleur yi ñu gën a góorgóorlu rek, te xam ne maanaam liggéey bi moom fulla rek ak fayda moom la laaj, ak fonk say kàddu, loolu rek la laaj. Ñi nga xamante ñooy samay client moom aw ma seen fay, aw ma seen fay wax dëgg fa ne Yàlla, parce que Yàlla boole na ma client yoo xamante ni amuñu benn problème. Barki maam Serap Fall, bari na ci ñoo xamante ni toujours bu ñëwee da ngay naan sax maanaam man ak ñoom xanaa daa am lu ñu bokk, samay doomu bàjjen lañ, ndax dañuy kaf di ree di waxante yoo xamante ni daanaka da nga naan ñii dañuy kal, te loolu maanaam jàmm la rek ak salaam, parce que moo ëmb lépp, lépp a ngi si biir jàmm. Moo tax aw ma seen fay daal, aw ma seen fay, kontaan naa si ñoom bu baax a baax a baax a baax a baax.
Des fois nga gis ñoo xamante nii dañuy sori, dañuy jóge sax, dañuy mel ni dañuy yóbbante ay ñaw ba mu teg ko si oto yi mu jóge Dakar ñëw Joal, ay Mbuur, yenn dëkk yoo xamante ni coono bi ñuy am moo tax dañuy ñëw ba dama leen di ñeewantal sax pour fayeku leen yenn prix yi, ndax coono ba ñuy am ci yóbbante ñaw bi. Te maanaam fépp fu ñu nekk ay ñawkat a nga fa ñoo xam ne ñoo ma dàq ñaw fuuf, daanaka ba ñuy ñëw boobu judduwuma, te ñu fekk ñu romb leen noonu ñëw ba si man, loolu doylu la ak am confiance si nit ki. Ma ñaan Yàlla na confiance boobu nga xam ne dañ ko am ci man, Yàlla na maanaam bu ma def lu tax maanaam ñu koy ñàkk si man, loolu laay ñaan Yàlla. Di wax na rek wax ji moom lu ci dëng ñu xam ne sama matadi la, lu ci jub ñu sante ko suñu borom mi nga xam ne moo ñu sàkk, ndax daanaka kenn daa motut, moo tax daanaka mënuñoo wax daal lu mat. Ñu ngi tuub bu baax di jéggalu.